Auzu billahi bismillah inna wali yàlla. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurin. Barki borom Tuubaa ak Njaareem, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, màggal jàmbaar ja Serigne Touba Xaadim Rasoul, waaye itam jaraw lakal Baye Fall ba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou ibnu Serigne Touba Xaadim Rasoul, xalif général kullu murid. Ziar ko bu baax a baax te jox ko wàccuwaayam lu bare bari, te di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Noonu itam lañ koy siyaare baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, Serigne Modou Menda Fall, xalif général kullu Baye Fall, moom itam di ko ñaanal baax suñu borom guddal fanam loolu te wéral ay cëram. Mbokk yi nag, tey ji yéen a ngi seen diwaanu Yëmbal, seen émission Pencum Zikrullah si la CIK TV à travers l'internet. Yéen ñi nga xam ne yéen ñi faral di teewlu, tey nag seen émission Pencum Zikrullah nekk fii ci diwaanu Yëmbal, dalal ki nga xam ni mooy jëwriñ Malick Thiam, Malick Thiam Akassa. Ku dégg Malick Thiam Akassa nag, xel yëpp dem ci xasida, te ku ne xam na ne émission bi Zikrullah la, diwaanu Zikrullah la, waaye itam tey dañ ciy ñambaas li nga xam ne mooy xasida. Du ñàkk itam tey Akassa moom faaw day sikar. Waaw, dina sikar, waaye itam dinañu jàngal xasida incha Allah. Bu ko defee mu ngi noonu. Kon sëñ Malick Thiam Akassa moom la ñu dalal tey fii ci diwaanu Yëmbal. Xanaa rek dañ koy baal di bàyyi mu daal di nuyu mbokki taalibe yi. Salaamaaleykum sëñ Malick.
Waaleykum salaam maam Thierno. Waaw, gannaaw ba ñu ziyaaree mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, di teewlu suñuy kàddu, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ko wax comme ni ko maam Thierno waxee rek, Zikrullah ak xasida benn lañ, benn mënu cee dem bàyyi moroom, ndax tur Yàlla la. Te xasaayid yi lépp rek, lépp rek tur Yàlla la. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Kon noo ngi ziyaare ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu rek, noo ngi lay ziyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, mu ngi noonu. Bu ngeen déggee kàddu yu suufe yi, xam naa ab caamel na daa añagul. Xam naa ne da ab caamel na daa añagul, moo tax kàddu yi xaw a suufee loolu. Mu ngi noonu, sëñ Malick Thiam moom ngeen teewlu noonu, mu nuyoo ci nuyoo bu am solo loolu. Comme ni mu ko waxee, xasida ak Zikrullah daanaka benn kàddu la, ndax xasida yi lépp rek Zikrullah la. Ñu koy char bu baax a baax moom itam, di ko jox wàccu am baax te di ko dalal fii ci la CIK TV, seen émission Pencum Zikrullah. Ngeen ànd ceeg Baye Fall bi Maam Thierno, comme ni leen koy waxee, borom Bamba rek kay dëgg. Mu ngi noonu, seen émission Pencum Zikrullah. Sëñ Malick, tey est-ce que mën nañoo xam kan mooy sëñ Malick Thiam?
Waaw, sëñ Malick Thiam, waaw, moom de benn ndongo la rek boo xam ni liggéeyal sëñ Tuubaa rek ko ñor.
Malick, xanaa
ak jàng xasaay. Maa ngi wax bu baax sax, xam naa ne baat bee xaw a dee.
Ndeysaan, coono yi la.
Coono yi, baat bee xaw a dee, waaye maa ngi wax bu baax de.
Ndeysaan.
Liggéeyal xasaay di sëñ Malick moom nga xam ne ni ci xasida yi la nekk rek. Liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko suñu borom. Waaw, teewul li tamit di ñuy ay Baay Faal, ndax fu ñu jàngee xasida yi dinañu tudd tur Yàlla bi, tur Yàlla bu sedd bi. Kon nag ñun sëñ Malick moom ab ndongo la rek boo xam ne daa nekk fii di nab nabi ci xasaay di dëkk fii ci Thierno Ndiaye. Noonu rek la fa war a mën a demee. Kon nag maam Thierno, def naa ni sama jëm moom du ma ko présenté, ndax def naa ni yow xam nga ci lu baree baree bare.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moo nekkoon kàddu.
Loolu dëgg la, ndeysaan. Waaw, mu ngi noonu, sëñ Malick Thiam nekk tout tànk, bokk ci nekk ci xasida yi nab nabi. Depuis boobaak léegi muy toll ci ñaata at la ci toll ci nekk?
Waaw, defe naa ni ay 2011 daal laa ci nekk. Def naa ni ba ma ci commencé jàng xasaay def naa ni 2011 la.
2011.
Di ci nab nabi, di ci nab nabi ba jëmmi jamono ji. Te boobu nag daayira tout tànk lañ amoon. Ñu ci daan sikar. Ki ñu wax sëñ Moña ak sa daan ñëw ci bis bi.
Ndeysaan.
Si daayira bi daan fa jàng.
Sëñ Moña ak sa ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Moom fala waaye man dama daan sikar. Foofu laa njëkk a yëkkatee xasaayid, muy sunu daayira xale yi, daayira Serigne Saliou bi nga xam ne sëñ Diop moom Serigne Saliou moo nu yar.
Ndeysaan.
Def ci ñun lépp lu nekk ci ñun. Noo ngi koy ziare fa mu nekk, di am mbégte ci moom bu baax a baax.
Sëñ Diop ñu ngi koy ziar Taalibe sëñ Saliou.
di ñaan suñu borom yàggal ko lool. Sëñ Moña ak saa tamit suñu borom guddal fanam, yokk ko bu baax a baax, ndax lépp mooma.
Allahumma amiin.
Waaw, moom noonu rek la fa demee, ndax Cofeel googu, cofeel pas-pas bu mu amoon ci xasaayid yi moo ñu dugal ñun ñii ci xasida yi.
Ndeysaan.
Kon nag daanaka ay 2011 daal lañ commencé di suivre xasaayid yi.
Ndeysaan. Mu mel ni da nga daan sikar, tey jii nga dem ba am cofeel ci Serigne Mor Niang Akassa, mu dugal la ci wàllum jàngum xasida. Mu mel ni comme ni nga ubbee léegi rek ni zikrullah ak xasida gi benn la. Macha Allah, ndax tey jëloo lépp rek tënk ko ci xasida gi rek, ci xasida yi rek bàyyi sikar gi?
Ah, damay jàng xasaayid, damay sikar. Def laay def. Benn mënut a dem bàyyi moromam.
Déedéet.
Noonu rek la, ni ma la wax rek, benn mënut a dem bàyyi moromam. Foo jàngee xasaayid te tuddoo fa Cheikh Ibra Fall, xorom gi day des, ndax Cheikh Ibra Fall mës na wax ni adoom sëñ Bamba su nekkee yoon fu ñu jëm.
Ndeysaan.
Sëñ Bamba mooy dëkk ba. Man mii Cheikh Ibra Fall maa yoon ba ca jëm.
Ndeysaan.
Kon nag mënoo tudd Serigne Touba te tuddoo ci Cheikh Ibra.
Déedéet.
Loolu def naa ne mooy ci ñam boo togg ba pare te defoo ci xorom.
Xorom.
Noonu la demee.
Dëgg la. Ndeysaan, mu ngi noonu, mu ngi mel ni boo nga togg ñam ba mu neex, def ci nga xam ne moom ñoo caameen yi moom la ñuy soxla ci marché beeg yëpp, dugg ko ba mu doy, def ci lu ne, maanaam togg ko ba mu ñor xomb, yàq ko, décorer ko ba mu rafet comme ni ko soxna yi defee, te defoo ca xorom. Waaw, loolu nag moom dana naqaree lekk lool lool lool, dana naqaree jëfandikoo. Muy wax ju am solo, nga xam ne kon Sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall maanaam genn lañ àndal, yenn àndal la ñu ànd, te tàqale leen moom yaakaar naa ni lu jafe lay doon.
Dëgg la de.
Comme wàllum zikrullah googu nag tey laa bëgg nga ubbee koog mbokku taalibe yi lay seetaan, nga xam ni bégalee leen ko incha Allah. Bu ko defee rek ñu daal di woyal waxtaan wi. Bisimilah.
Waaw. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall.
Cey ndeysaan.
Cheikh Ibra, la ilaha illallah. Jàpp góor Fall sol kay leer.
Ndeysaan.
Xol ba fees Fall muy bangeen. La ilaha illallah, illallah Fall.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra mbikum jaam ñi yaay seen borom.
Seen borom ndeysaan.
Yaa nu moom moo gën maa leen di moom Fall.
Ñun de moonu moom.
Cheikh Ibra Fall yow yaay aboori jaal.
Ndeysaan.
May nu baax Fall, may nu leer. Cheikh Ibra may nu loo dootul nango.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Cey rabbana la ilaha illallah. Ah, daa mel ni.
Ndeysaan.
Jot naa ci góorgóor de.
Taw feexee na de moom.
Waaw.
Moom macha Allah. Ko taw feexe ne moom macha Allah, mu ngi noonu. Kon gis ngeen ko noonu la sëñ Malick Thiam tey ubbee ci wàllum njàng mi, di baatu kalimatul haq, muy lu am solo macha Allah. Ñuy siyaar kul koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu waxtu wi fii ci la CIK TV, seen émission Pencum Zikrullah, ngeen ànd ceeg Mame Thierno moom borom Bamba rek kay dëgg, mu ànd ceeg Malick Thiam Akassa. Tey nag sëñ Akassa moom dafa ñëw ubbee ko ci Zikrullah gi. Xam naa ne nag moom bu ñëwee ci eeru Akassa gi moom, gars yi dinañ xam ni kan mooy sëñ Malick Thiam Akassa. May siyaar bu baax a baax sëñ Baba Ndoye borom Apix, di ko siyaar bu baax a baax borom soppey Serigne Saliou Couture, soxor siso, ziar nañ ko bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay bu baax, di ziar baax mooy itam waa complexe borom daaru, moom itam ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci sañsel bi ñu sañsel, di leen ci jox seen wàccuwaay lu bëree bëri. Di ziar bu baax a baax Cheikh Ibrahima Keita, maa ngi koy siyaar bu wér moom itam, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax, borom la solution, borom jaasi ji, Cheikh Ibrahima Keita, ñu ngi koy ziar bu baax te moom itam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sëñ Malick Thiam Akassa, tey ji ñu fekk la fii ci sa diwaan ngir waxtaan ak yow ci wàllum yoon wi nga xam ne moom nga nekkee. Mu mel ni depuis 2011 nga tàmbali yoon wi. Ñu ngi ci 2022. Yaakaar naa ni ci ay 10 ans, 11 ans lay toll. Ci diggante boobu noonu, gan yëg-yëg nga ci am? Ndax gis nga ci yow ci yoon wi, ndax da nga cee am avancement Wala itam da nga gis ci yoon wi ne fa nga tolloon rek nga toll ba léegi?
Déedéet, loolu kay xool soo ko xoolee sama jëmmi, sama doxin rek, xam ni waxuma la sax yoonu Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw.
Déedéet.
Soo ci nekkee di anière bay boo nga bàyyi.
Loolu de wér na moom.
Soo ci nekkee bay boo nga bàyyi. Soo ci nekkee te avancé woo benn fan, bàyyil.
Waaw.
Waxuma la sax fan, ay minute da ngaa war di avancé, ay minute.
Waaw, ak Sëñ Tuubaa.
Ku ma xamoon boobu ba léegi, samay morom def fuñ ma gis jox ma sama wàccuwaay. Loolu rek firnde la. Waxuma la samay baay de, samay morom ñi ma morom la woon di defandoo ñu ne fuñ ma gis sëñ bi lañ ma wax jox ma wàccuwaay.
Wér na. Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu nag avancement la.
Dëgg la.
Avancement gën koo rëy.
Dëgg la. Ndeysaan.
Noonu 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 loolu rek moo gën a rëy, moo gën a rëy ci loo gis.
Dëgg la.
Ñi nga jamonante woon defante lu ne, ñoom fuñ la gisee jox la wàccuwaay bu boo xam ni da nga naan kon man mii nag fi ma teg sama tànk maa ngi dox.
Ndeysaan. Ndeysaan, fi ma teg sama tànk maa ngi dox. Loolu day firndeel ni wax ji ñuy wax ne maanaam mbirum Serigne Bamba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Maanaam lu ku ca waaye mën a nekk it ndab ndab it maanaam du ci yoon wi, ci yow la. Da ngay toog nga xoolaat sa bopp baa nga baax. Waaw, maanaam loolay mbiri maanaam boo toogee ci luy dem da ngaa war a dem, waaye toog ci luy dem maanaam mu loolu yi dem yow nga toog fi nga toog dépassé woo ko. Li la war mooy yow nga xoolaat sa bopp. Muy wax kàddu yu am solo. Mu mel ni depuis boobaak léegi sëñ Malick Thiam mu ngi ci liggéey bi di ci nam na bi yëg na ci avancement ci boppam. Tey jii nii avancement bi nga yëg sa bopp ba ak niveau bi nga toll, ndax mën nañu xam ne ndax sëñ Malick Thiam bokk na ci jàngkat yi nga xam ne dañoo am seen staff bopp, wala dafa bokk ci jàngkat yi nga xam ne dañuy dem rek fu programme am rek ñu dem?
Non, ñun nag am nañ ay conseil, waaye yeneen yi si des yi daa teel.
Dëgg la.
Yeneen yi si des daa teel.
Dëgg la.
Waaye am nañ ay conseil, am nañ ñu ñuy waxal, am nañ kuréel, am na ñu ñuy àndal loo xam ni lépp luñ taxawal suñ ko songee dañ koy daan. Ku ci mel ni Serigne Cheikh Gueye Touba, defe naa ni suñu conseil la.
Dëgg la.
Du dañ si dina wax nii ngay defee.
Dëgg la.
Sunu papa Ngañ Fall, Saadatu Abrar.
Ndeysaan, sëñ Ngañ ñu koy ziar bu baax.
Moom suñu conseil la.
Ndeysaan, sëñ Cheikh. Ndeysaan.
Ñu mate ko sëkk nag. Te xeebuñu leen benn yoon.
Dëgg la.
Te ñoom tamit xeebuñu suñu jëmm yi benn yoon.
Ndeysaan.
Kon loolu doy na conseil.
Ndeysaan.
Ci xasaay di nag laa wax.
Dëgg la.
Waaye samay mbokk ñoom tamit samay conseil lañ. Waaw, samay mbokk samay conseil ndax ñoo may jàppale.
Dëgg la.
Ñoo may wax fi ngay jaar. Su ma avancé ñoo ma koy wax. Su ma tegoo ci yoon ñoo ma koy wax. Kon ñooñu ñooy conseiller bu gën a pire.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne ñooy sa conseiller ci yoon bi, ñooñu ma lim. La weesu sama waajur bi gaañu muy sëñ Modou Thiam.
Ndeysaan.
Ma daan teg ci yoon lu ne def na ma ko ngir ma tegu ci yoon.
Ndeysaan.
Alhamdulilah nag ba ma ci tegoo.
Ndeysaan.
Ndax ba ma sama maam jëlee, ma commencé mesure, daf maa yëkkati teg ma ci ay loxo. Dara yàqul nag ba ñi mu ñibbee, yàlla nag suñu borom woyofal suuf si kawam barki xasaay di.
Ndeysaan. Amiin, allahumma amiin.
Te wanele ko Cheikh Ibra Fall mi mu yaakaaroon.
Ndeysaan, allahumma amiin.
Waaw, loolay kàddu.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Ay ca mu ngi noonu, macha Allah, kaddu yi am na solo loolu te itam wax dëgg yàlla ku ko dégg itam xam ni doy na waar, macha Allah. Mu mel ni tey ji sëñ Malick Thiam ndax am na bisu boppam?
Waaw, am naa sama bisu bopp. Waaye bis bi moom moo ko sama maam laa ko jagleel.
Ndeysaan.
Dama koy defal rek. Sama maam laa jagleel bis bi. Di ci sant sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ndax sama maam mi ngi yaroo ci peqi ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que
Bëggoon xasaay loolu, su ma daan jàng jamonoy xale da daan jooy di ma may ay 5 ak 10.
Ndeysaan.
Moom mooy borom bis bi, man dama ko ciy jàppale.
Ndeysaan.
Di ci santaale sëñ Touba ndax nii nu mel mooma.
Ndeysaan.
Gannaaw bu sama suñuy waajur jàllee, sama maam bi ma yar jàll, nii nu mel sëriñ bi la. Kon nag bis bi sama maam moom bis bi. Man dama ko ciy jagleel. Waaye nag tur bi àgg na fu ne ba bisu Malick bi la ñuy wax. Waaye bis bi toll na foo xam ne bis bi toll noonu ndax kun koy defal moo toll noonu.
Dëgg la.
Saa su ñëwee ma ànd ceeg mboolem mbokk yi, duñ ma bàyyi benn yoon ma wéet, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, kenn du ma bàyyi ma wéet. Waaw, muy bëgg a ñëwaat nag. Te ñi ñu ko àndee rek noonu lañ koy àndee bu boobaa, incha allahu rabbi.
Bii mooy ci ñaata édition nga toll?
Xam naa ni mooy quatrième édition.
Bii mooy ñeenteelu édition.
Waaw.
Waaw, mu mel ni jamono yi ñu weesu dañu ko xawoon a dafa xawoon a taxaw.
Waaw.
Daanaka toog ci lu tolloog 2 at yoo xam ne defuñu ko. Mbas mi la wala woon?
Waaw, mbas mi la woon. Ndax noonu rek la waroon a demee. Moo tax waaye waroon na fekk tey ñu naan ay sixième édition.
Ndeysaan.
Waaye tamit loo gis rek, ndànk ndànk da cee baax. Waaw, ñu ñaan nag suñu borom jëlee ko fi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ba lépp rek, lépp lu daan dox gën a dox. Lépp lu taxawoon dox. Lépp loo xam ne daal njariñ la ci réew mi ak askan bi ak yoonu sëriñ bi. Yàlla na lépp gën a dox te Suñu borom raxas fi tawat bi lépp daal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin. Amiin, amiin.
Ñëpp nekk ci jàmm.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ci barke xasaay bi.
Amiin barke Sëñ Tuubaa. Allahumma amiin. Kon mu ngi noonu, noonu ngeen ko déggee, mu mel ni 2 at yi ñu weesu mbas mi moo teewoon lépp, macha Allah, suñ borom dogalaat nag tey ren gi ñu fekke ko, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekke ko te tal ko. Ñu jàpp ko ci le 15 janvier, muy cant gi nga xam ne mooy cant annuel bi nga xam ni moom lay def moom sëñ Malick Thiam Akassa, di ci woo mbooleem koo xam ne rek yaa ngi safoo di saxoo baatu kalimatul haq, waaye tamit kii képp koo xam ne yaa ngi safoo xasida yi, waaye itam di safoo sëñ Malick Thiam Akassa. Waaye laataa loolu nag moo am ay bés yoo xam te ni da ko am ay mbokk taalibe yu mu ko jagleel sëñ Malick Thiam. Muy le 28.
Waaw. Bis boobu la 28 ci la Serigne Saliou génne woon àdduna. Ma jox ko soxna Fatou Gueye. Xam ni daa bëgg Serigne Saliou moom, daanaka soo tuddee Serigne Saliou day jooy ba keroog bis ba di jeex.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bëgg ma nag di def ci man lu nekk.
Bëgg na ku mat a bëgg.
Waaw, di def ci man lu nekk.
Bëgg na ku bëggoon loolu ndaw ñi.
Serigne Saliou.
Ndeysaan, ku bari woon yërmande.
Mu doon waaye juróom doon koo xam ni jàmbaar la ci yoon wi. Saay su ne dama daan wax ni suñu xamee su fekkoon sama waajur di dund kon di nga xam ni lépp dëgg la. Waajuram nekkoon jàmbaar ci yoon bi. Mboolem kilifa yi sant Mbàkke daan ko gane si. Moom waajuram soxna Fatou Gueye moomu. Moom la ñuy fekk ji la 28, fa la ñuy santee Serigne Saliou. Di ko ñaanal boromam.
Amiin, amiin barke.
Le 21 bi nag, le premier janvier di Serigne Malick Thiam, Serigne Malick Alxuraan. Maa ngi koy sante la Thiam sax.
Ndeysaan.
Xam naa ne moom doy na waar.
Ndeysaan.
Serigne Malick Thiam Alxuraan.
Ndaa añagul nag.
Dëkk fee ca gëstu. Moom la ñuy jox bis bi le 1er janvier incha Allah.
Ndeysaan, sëñ Malick.
Muy ku baax di jàngalekatu Alxuraan.
Sëñ Malick, ndeysaan.
Di ku baax jëflante ak man teraanga yoo xam daal du ma ko fàtte ci àdduna.
ziar bu baax a baax. Macha Allah, ñu koy ziar bu baax sëñ Malick.
Noo ngi koy ziare fa mu nekk. Di ko jox wàccu yaam.
Amiin baay sëñ Tuubaa.
Le 2 janvier bi nag, ah, di bis bu rëy moom tamit. Ñu jox ko sëñ Cheikh, bëgg Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que.
Jeex ci tàkk alala moom soo ko bëggee rek.
Ndeysaan.
Wax ko Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibrahima, macha Allah.
Moom lay nooyee.
Cey.
Mu am ci yéene bu rëy a rëy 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 rëy.
Yab sa xaaji Fall.
Ca 2 janvier ba. Noo ngi koy yëgal mbokk yi ak soppe yi, xarit yi.
Ndeysaan.
Ñëpp rek.
Ndeysaan.
Waaw, fee lay am ca marin ba. Ah, nañu ñëpp xaar.
Ndeysaan.
Incha Allah dinañ fa sant Cheikh Ibra ba sëñ Cheikh kontaan.
Ndeysaan, sëñ Cheikh.
Soobee Yàlla.
Ndeysaan, mu ngi noonu, sëñ Cheikh moom ñu koy siyaar bu baax a baax ndax Cheikh Ibra Fall gi ñu bokk. Di ko jox wàccu waay bu baax a baax, kenn du moom yab sa xaaji Fall moomee Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Baabul Muridiina may sa bige Kumba Fall bay naaru diggéen Fall góor dëgg bàyyi laa la Fall. Nga xam ni moom man moom daanaka moom ku tudd Cheikh Ibra rek sama doy na waar daal. Mu ngi noonu. Kon sëñ Malick Thiam Akassa, dégg ngeen ko kàddu yi am solo yooyu mu yëkkati. Léegi nag dafa ubbeeg yéen ci baatum kalimatul haq, waaye tey dañu koy delloo ci Akassa gi nga xam ne moom la miin, mu ko defee rek mu bëggal leen ci tuuti rek, incha Allah ñu daal di dellusiwaat rek daal di mën a dem ci dernière période émission bi.
Waaw, xanaa kon nu barkeelu rek, ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiix ak xasaay bi.
Amiin bari Sëñ Tuubaa.
Kulli bisara loori dan duna sox Tinda Sarsara.
Ndeysaan.
Lawa sanaayi wa ridwaanu bila suxatin musxaadali min bani daymaana ansaara.
Ndeysaan.
Lillahi kulli ladda lillahi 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 kulli ladda abaaru makrumatan min arda wa fi ajama man sara. Inna lazina ila Sarsara xad xasada xasada Sarsara xad xasada. Inna lazina ila Sarsara xad xasada.
Ndeysaan.
Inna lazina ila Sarsara xad xasada. Yaarati faaraxo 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 daarayni aw saara. Maa ngi jégalu.
Ndeysaan, ah, saa yi gàtt na de.
Ah, man dama doon tijji rek de.
Waaye taw féexe na man ko, waaye taw féexe na, macha Allah. Mu ngi noonu ci sëñ Malick li mu dem li mu leen may ci akasaa gi. Macha Allah, sëñ Malick Thiam, ndax am na ay son yu mu defal boppam?
Waaw, am naa son yu may defar sama bopp. Ci mel ni sama première son xam ne maa ngi ci woy Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Sama deuxième son maa ngi ci woy Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Woy beneen tamit jagleel ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak yeneen yeneen yoo xam ne ñi ngi koy liggéeyaat.
Ndeysaan.
Incha Allah. Waaye lépp lu ci mën a am rek mooy fexe ba góorgóorlu bi, góorgóorlu sëriñ bi liggéey loola daa solo ci ay génne son di teg.
Ndeysaan.
So loolu nag lu ñuy jëf la. Su la sëriñ bi liggéey loo moom daanaka moo dàq sa ay génne son.
Ndeysaan.
Waaw, yal na ñu sëriñ bi liggéeyloo ci xasaay di.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu rek moo jar a sàkku.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Mu ngi noonu. Ah, moo sa première son nga jël ko woo ci Soxna Jaara. Lu tax Soxna Jaara?
Soxna Jaara, maa xam ne li waral mbaboor gi yëpp moom la, moom Soxna Jaara. Te danoo am daayira Maam Jaara boo xam ne chaque Poroxaan bi dañuy dem Poroxaan. Dañ ma daan wax da ngaa war a génne son su ñuy dem ñu di ko animé ba keroog ñuy egg Poroxaan.
Ndeysaan.
Ci jafeel gi. Loolu moo waraloon loolu.
Ndeysaan, mu mel ni Poroxaan jub si na. Ndax mën nga ñu mosal tuuti rek ci Soxna Jaara gi? Ñu tënku rek, bu ko defee ñu mën a yëkkateeg moom jotaay bi.
Bismil ilaahi jaaratullaahi sidxun ilaahi yow Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Ku am maxaama tam karaama, ragal malaama mooy Soxna Jaara. Ku xam boromam te gëm boromam, ragal boromam mooy Soxna Jaara. Fa sukuru laayi li wañi laayi bila talaayi Mariama Jaara. Aminu baara kañ Soxna Jaara, mu wan ko jëxran bi jaayi Jaara. Dana biral tey kii may saxooway, Xorom na saaway mooy Soxna Jaara.
Ndeysaan.
Poroxaan su yegsee ñëppay daw di wuy jee. Maam Jaara jar naa wuy ji, mooy jigéen ju am màggal gi.
Ndeysaan.
Ñoo ngi jéglu.
Ak sa mu ngi noonu. Kon Poroxaan su yegsee, ñëpp daw di wuy ji. Am Jaara daw naa wuy ji, jar naa wuy ji. Mooy soxna Jaara, mooy borom màggal gi. Kon mu ngi noonu, mooy jigéen ju am màggal, genn jigéen rek boo xam ni am nga màggal, muy soxna Jaara. Kon Poroxaan mu jub si na, kon nag na ñëpp waajal te dem wuy ji. Sëñ Muntaxa Mbàkke woote na, macha Allah, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, Mbàkke bala ay. Macha Allah, ku ne gis na ni barki démb ci bisum 24 heures Zikrullah gi mu woote, macha Allah, murid yëpp teew, Baay Faal yëpp wuy si ko ak yéene, ay tamit boole ko ngëm, maanaam zikar ko ci Zikrullah gu am solo, macha Allah. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax, Sëñ Muntaxa Mbàkke, moom itam ibnu Sëriñ Basiru ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Mu ngi noonu. Kon mu mel ni cant gi jub si na, loo yëkkatee jotaay gi rek, looy ci mbokk taalibe bi ak ñan ngay woo ci cant gi?
Waaw, xanaa di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëñ maa ñëpp la amanteel. Tijaani, Laayeeni, Xaadiri, Ñaseeni, ñëpp laay demal teel. Kon nag su may woo du ma bàyyi kenn, ñëpp laa woo. Képp koo xam ne rek yaa ngi tagg yonent bi wala yonent bi sa soppe la, maa ngi lay woo ci boobule bis. Am ni dama ci sant Serigne Touba, di bëgg ñëpp ñëpp ñëw jàppale ma ci sant gi may sant Serigne Touba, ndax dama cee lot. Lépp loo xam ne am naa ko ci rek, ñaan sunu borom jox ko sunu waajur ba, Soxna Tabara Diagne, ak sunu waajur bu góor ba, Sëñ Modou Thiam, xam ni lii lépp mooma.
Allahumma amiin. Ndeysaan, wallaay, Thiam, Thiam Saliou.
Maa ngi ciy woo képp daal koo xam ni soppe nga, xarit ya, mbokk nga, dëkkandoo ga, bàyyuma kenn. Warati nag fii gox bi nga xam ni falaa dëkk, muy Thierno Ndiaye, ak jàpp Géejawaay, Kër Massar, Malika, fépp foo xam ni soppee ngi fa rek, maa ngi lay yëgal boobule bis. Loolu moo nekkoon kàddu yi.
Ndeysaan, mu ngi noonu, loolu moo nekkoon kaddu yi. Sëñ Malick Thiam a ngi noonu. Xam naa ni balaa moo yëg ci tëj rek, dañ koy woo jox mu joxe numéro bi. Képp ku ko soxla rek nga woo ko ci ban numéro?
Waaw, comme ku ma soxla rek, 77 78 276 92 04. Su dee WhatsApp bi, 76 503 66 61, moom mooy WhatsApp bi. Képp ku ci bëgg am loolu leer rek, soo nu woowee, bu soobee Yàlla dinañ déggante soobee Yàlla.
Acca, mu ngi noonu mbokk yi. Kon seen émission Pencum Zikrullah mu ngi noonu xëcc jëm ci jeex. Ñuy tàggatoo ak yéen, tàggatoo gu dul ànd ak tàqandiko, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah, fii ci la CIK TV, ngeen ànd ceeg Mame Thierno borom Bamba rek ay dëgg. Tey nag nii laa def, bu ngeen gisee li ma sañse tey, xam ni waa complexe borom daaru ñoo fi jaar. Ku ci kii rek da ngay jaar ci 77 324 92 71, 77 324 92 71. May siyaar baax sama cameraman bi Modou, moom nga xam te moom macha Allah, fépp la mënee, du caméraman rek la mënee, moom ku ko fekk ci moom it diwaan bi muy liggéey, xam ni ñaw rek lay def, macha Allah. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ziar kullu koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu fii ci la CIK TV. May jaajëfal bu baax a baax Mame Thierno Bey, moom Mame Thierno Diouf Lambaye, ma koy ziar bu baax moom itam, di ko jox wàccu yaam te di ko ñaan bu baax suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram. Waaye itam di ziar bu baax sëñ Mame Cheikh Fall Ndar, borom Touba Ndar Fall, moom itam di ko ñaan bu baax suñu borom guddal fanam lool te wéral ay cëram. Di ziar kullu rek koo xam ne yéen ngi doon teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Seen émission Pencum Zikrullah la fii ci Yëmbal, waaw, ak
Ziare sama wasila. Sëñ Modou Mbacke.
Sëñ Modou Mbacke.
Sama wasila, maa ngi koy ziare bu baax, ak sëñ Saliou Mbacke.
Ndeysaan. Ayca, mu ngi noonu. Kon ñu leen di ziar bu baax a baax, Mbacke Bala Aïssa, di la ñaanal baax seen suñu borom guddal seen fan loolu te wéral seen i cër, barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon seen émission Pencum Zikrullah la woon fii ci Yëmbal, ngeen ànd ceeg maam Thierno, invité bi nga xam ne di sëñ Malick Thiam Akassa. Kon mu ngi noonu, ñu ngi leen jox dig daje rek ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.